Agriculture accounts for almost 65% of the working population in the West African region and accounts for 35% of regional GDP. Despite this importance, structural food insecurity affects nearly 15% of the population of West Africa. This is compounded by the effects of climate change, usually at the base of a large drop or variability of agricultural production. This is the context in which the ENRACCA West Africa project is implemented through the ILWAC funds provided by partners and managed by CORAF WECARD.
Le projet ENRACCA, qui est un projet de renforcement des capacités de résilience et d'adaptation au changement climatique à travers la gestion intégrée des terres, de l'eau et des éléments nutritifs en Afrique de l'Ouest, a pour objectif au global de généraliser l'adoption de certaines techniques ou pratiques approuvées par la recherche.
The ENRACCA West Africa project takes place in three countries, Ghana, Mali, and Senegal. In Senegal, the Kaffrine region is one of the intervention sites for the ENRACCA project. In this area, low rainfall is between 700 and 900 millimeters per year, and soil and vegetation cover degradation is a reality. The various stages of project implementation began with the establishment of a functional innovation platform in the rural town of Ndiondjik, involving two villages, the village of Ngui and the village of Daga Biram.
Nous avons commencé par l'identification des acteurs qui tournent autour du développement. Il s'agit tantôt des services administratifs comme la sous-préfecture au niveau local, des collectivités locales, les services techniques de développement comme les eaux et forêts, l'ANCAR, les services de l'agriculture, de l'élevage. Il y a aussi les mutuelles d'épargne et de crédit. Il y a aussi la recherche constituée par nous-mêmes et les autres chercheurs qui interviennent dans les technologies et innovations à mettre à échelle et à diffuser au niveau des producteurs et des producteurs eux-mêmes. Il y a aussi d'autres ONG et programmes aussi qui viennent se greffer à ce noyau dur de la plateforme.
The Innovation Platform is a framework for dialogue and experience sharing among members, but also is a tool to promote new technologies. It is the cornerstone on which is built the dynamic relationship between scientific research and farmers' practice, with the possibility to extend the relationship to other stakeholders such as local authorities, rural management services, decentralized financial services, etc. The meeting of the Ndiondjik platform of this day deals with the protected forest areas.
Buñ naree aar, nañu aar pour ñun ñëpp. Li ma njëkk a lancé woon mooy borom dëkk na woo njabootam, bu mu xeeb góor, bu mu xori xeeb jigéen, bu mu xeeb xale, parce que boo bàyyee xale moom mooy dem yàqi, boo bàyyee jigéen, jigéen gi mooy dem yàqi, boo bàyyee ku góor ki, góor gi mooy dem yàqi, mais da ngay woo ñëpp.
In this part of Senegal, with soil degradation related to climate change, producers are experiencing overwhelming challenges to meet their food needs through their agricultural production. The technological kit proposed by the ENRACCA research team consists of three elements: assisted natural regeneration, improved fertilization with organic manure input, scrapping followed by localized supply of microdoses of mineral fertilizer, or area and weather information. The implementation of this technological kit was made through the concept of farmers' field schools.
Sans école bi bu ñëwee, bokkoon naa ci trois producteurs yi.
Bi ñëwee am na nu ñu am na charte yu ñu tëral ne noonu lañ koy liggéeyee.
Usman Chal, one of the producers who have experienced the Farmers Field School approach, has a very positive assessment of the technological kit. In addition to reducing his workload and the costs related to the purchase of fertilizers, the technological package also enabled him to achieve higher yields.
Ñoom seen 25 sur 100 yi, ñoom sur 50 yi, biñ ko récolté nekk na 17 takk, comme si ñun 17 jox. Man sama 25 sur 100 yi mu ëpp lu mu ci fere ci engrais urée te 7 la, 7 takk la. 17 takk yi la bu ma ci boojee ñaari jox, xool ñaata pot la jox bu nekk def na 12 kilos. Man sama 7 jox yi la ci sama local man, comme ni ñu ko waxee, local, tool local ak tool technicien. Sama 7 jox yi bi ma ci bojjee benn 4 kilos la.
The producers' access to climate forecast has played an important role in raising their awareness of the phenomena of climate change and variability.
Avec l'appui du groupe pluridisciplinaire qui est basé à Kaffrine, avec les gens, en accord avec les gens de l'ANACIM, les gens de la météo, donc on a l'information climatique décadaire. D'abord, on a les prévisions climatiques. Est-ce que l'année va être déficitaire ou normale?
Waaw, information météo bi dañ ñu ko doon envoyé par SMS. Information météo bi mu ñëwee, ñaari yoon lañ liggéey suñu dugub bi, te loolu dafa feeñ sax ci jur gi, parce que fas bi daan nga ko liggéeyee ñetti yoon ci diggante di dugub ji fi nga koy jiyee, fi nga koy xottee ak fi muy paree, daan ko liggéey ñetti yoon. Kon fas bi bu fa liggéey ñaari yoon, kon changement météo bi feeñ na, information météo bi feeñ na ci fas yi. Ñoom bu ñu yaakaaree taw, daañu wax ne fii ak suba wala fii ak gannaaw suba yaakaar nañ taw ci diggante bi. Kon boo bëggoon a liggéey liggéey boo xamante ni dafa bëri ñax, foofu doo fa dem. Boobu ci ngay profité wuti xaalis sax saare sa tool yi ci information météo bi, yooyu yëpp jural nañu ko.
One component of the ENRACCA project is the Farms of the Future approach that allows the population of a locality called X to visit another town that has the climate characteristics of what will be locality X in 30 years. For the villages of Daga Biram and Gui, the analog site was identified as Dara in the northern part of Senegal.
Ba ñëwee lañ fa gis, xam na ci loo xam ne ba ñuy yegg si rek ñu ngi commencé da ko jëfandikoo. Loola ci jur gi la ca gën a gaaw, ndax xolliti gerte yooyu ñu gis ñuy wal di ko jox jur gi, ba ñëwee fii dañ koy jël ñun da ko yóbbu ci machine yi ko mën a wal, da ko compter jur gi. Wàllu meew moo xam ne yàqootut fa, wàllu ay buy ñi da ko jëlee fii te ñoom xamuñ ko sax, da ko utiliser, da ci jëriñu. Wàllu daqaar bi, wàllu sump bi nga xam ne ñun fii defuñ ko muy dara te bëri na fi, ñoom ñu ngi koy jëfandikoo foofu bu baax, mu de réussir ci ñoom, da leen xamal njëriñ. Ba ñëwee fii matukaay yooyu yëpp ñu ngi ko ci jël, te loolu taxawaayu plateforme bi la.
Upon their return from Dara, female members of the platform requested and obtained from the project ENRACCA a plot of 2 hectares in the site Daga Biram for the domestication of wild fruit species. Its goal is to help producers achieve sustainable food security and also diversify their sources of income. The wild fruit species domestication process is also experimented into the family compounds. The objective is to give the opportunity to every woman in the platform to have a wild fruit tree of her own.
Déem bi nekk sama kër, yokkute dana si am. Sama doom dootul taxawaalu, dootuma sonn, am na coono bu ma doon sonn yëpp dana deñ. Loolu moom seetlu naa ko, ndax tey bu ma demee ci déem bi jël ci dem yóbbu marché yëpp, xewal gi ñëw na, day yokk rek.
Building the capacities of producers to adopt and implement sustainable land management practices and to effectively use weather information has improved their resilience and capability to cope with climate change and variability, which is one of the major objectives of the ENRACCA project.